Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imamil mursalina. Hasbunallah wa nihmal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innamal likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraarul Quranul Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan baax, di bég ci topp gi. Ñu ñëwaat beneen yoon ci beneen secret comme nin ko baaxoo bis bu nekk ñu ñëw di leen jox ay secret yu am solo ci alxuraanul karim. Tey ñu di la secret bu am solo muy ñi nga xam dañuy yittewoo bayre jigéen. Mu nekk bayre jigéen bu am solo waaye bu am doole lool. Balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, partage vidéo yeneen mbokk yi ngir ñëpp di ci jot, di ci mën a jariñu incha allahu rabbi. Secret bi nii nga koy liggéeyee, maanaam bisu àjjuma 6 heures du matin moom ngay jóg nga bind ay yi ma lay bëgg a indil. Ay nag yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon incha allahu rabbi. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon ba pare, lu jiitu lool nag mu ànd ak jàpp mu sell, laab ak yéene ju sell. 6 heures du matin, ci 6 heures ci suba nga koy bind. Ay bi juróom-ñaari yoon nga koy bind. Soo ko bindee juróom-ñaari yoon ba pare, nga wut maa ul ward. Maa ul ward ngay wut lu toll ko kaas wala kopp wala lu toll ko 1 litre. Su ko defee, ginnaaw bi nga ko defee ci maa ul ward bi, dangay toog foofu nga tiim ko jàng ci aaya bi. Aaya bi mooy wa alxaytu alayka mahabata minni, moom ngay jàng 832, moom nga koy jàng 432, moom ngay jàng aaya bi, tifli ko ci. Ginnaaw loolu kon xam nga ni aaya bi yaa ngi ko bind ci suba. Boo demee ba ci guddi gi, ci bis bi nga ko bindee ci guddi, danga koy def ci benn bool bu sell, nga taaj ko ci suuf, maanaam fanaanal ko ci biti, maanaam asamaan si rek moo koy tiim ba bët set. Boo ko tegee noonu nag, fas yéene ko fanaanal ci biti, par exemple mën nga ko teg fu mel ni terrasse wala foo ko mën a teg daal ba asamaan si tiim ko. Soo paree bi boo ko tegee ba pare, danga fay jàng aaya bi, danga ko fay jàngaat 49 fois, 99 nga koy jàng. Wa alxaytu alayka mahabata minni, moom nga koy jàng tifliwaat ko. Léegi su ko defee nag, soo xëyee nga jël ko, waxtu wooy xëy di bëgg a liggéey, nga laal sa jë, massage sa kanam incha allah rabbi. Bayre bu am doole lool la, rawatina ñi nga xam ni dañoo yittewoo bayre jigéen. Taamu nañ ci bis bu nekk nga def wa alxaytu alayka mahabbatu minni 49, maanaam bis bu ne nga jàng ko, maanaam bis bu ne nga jàng ko 49. Bala ngay xëy, bala ngay laal saafara si di ko masaa sa kanam, danga koy jàng 49 incha allah rabbi. Mu nekk bayre bu am solo. Ñu joxoon leen ko, di leen wax ngeen di gën di woy di abonné wu, di partage vidéo yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen fàttali téere lasraar yi, képp koo xam ni toon ko rek incha allah boo defee sin ci numéro yi danga ci mën a am. Di leen fàttali chaîne YouTube bu ñuy wax Zikar Tudd Yàlla, muy chaîne YouTube bu am solo, ñu fay jàllale waxtaan yu am solo, ñu fay jàllale secret yu am solo nga xam ni ci turu sun borom yi la ñuy ñëw, bu nekk ñu wax ay jagleem. Waaw, mu nekk lu am solo lool. Képp koo xam ne mën nga faa dem abonné wut, nga abonné wu fa ngir topp vidéo ya nga xam ni ñoo ngi ko fay jàllale. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.